Leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Atte ba daa dinay jëpp Ousmane Sonko, dañ koy attewaat, waaye nag dafa am lu si luus, ndax kat nag kii di Ousmane Sonko nee nañu dañ koy attewaat, waaye balaa ñi nga xam ne ñoo di waa tribunal bu Dakar daa di statuer si daa di mbir moomee, ne nag day fekk nag parrainage yi daa di jeex. Boobaa nag moom mi di Ousmane Sonko ak bokkam si élection yi dafay niil. Mu mel ni daal kon li gars yi doon njorto moo daal di am. Kii di Ousmane Sonko, atte bi nga xam ne nag ñi di waa Cour suprême atte nañ ko, dafa favoriser nag état bi, dafay arranger lool état, maanaam dañ ko waxul rek, waaye nag li ñu atte ne dañ koy atte waa tribunal bu Dakar mooy que ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko du bokk. Ko pour mu leer ñi koy dégg ne Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi, du bokk ci liste bi, duñ ko ci mën a dugalaat, mais nañ ko waxee mooy que ne rek du bokk, ndax nag balaa ñooy ñi koy attewaat fële sa tribunal bu Dakar, boobaa day fekk parrainage yi nag date bi nga xam ne nag may woon nañ ko day fekk mu daal di jeex. Mu nekk nag lu doy waar.